Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man wala. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokk yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci bis bi, di leen ndokkeel tam ci weer wi, di fab nuyoo bi teg ko ci loxol kilifa yi toog ci jataay bi, mooy kilifa gi, mu jottali ko Sëriñ Abo ak mboolem njabootuk Cheikh Mouhamadul Fadil ak mboolem njabootuk Cheikh Mouhamadul Moustapha Fadil, jottali ko itam Sëriñ Mouhamadul Muntaka mi nga xam ne mooy kilifa yoon wépp, di ndokkeel Sëriñ Muxtaar Mbàkke ci bis bi ak taxawaay bi. Wax dëgg Yàlla, Alquran kuy xalaat mbiram, sa xol dafay tooy, sa xol day tooy, ndax dañ ko yàgg seetaan, yàgg ko tumurankeel. Daara tam ñu yàgg ko seetaan, yàgg ko tumurankeel. Waaye am na bis yoo xam ne ak jataay yoo xam ne soo ko teewee da ngay gën a am yaakaar, sa xel day gën a dal. Naal wuréy wee Sëriñ Muntaxa naal te naalal ko Alquranul Karim dana tax xel dal. Waaye bis bii nu teewit, képp ku fi teew xam ki taxawal bis bi, xam tolluwaayam ci ay atam ak taxawaayam, sa xel day dal. Alquran nag téere la boo xam ne léppam tuyaabo la. Soo ko dee jàng di ijji ka boole, sunu borom fay la. Soo ko dee jàngale mu fay la. Soo ko dee durus di def sa waqfu mu fay la. Soo ko bindee am tuyaabo, soo ko dee déglu am tuyaabo, soo ko dee xool am tuyaabo, léppam tuyaabo la. Alquran téere la boo xam ne ngëneelu kese la, ndax sunu borom mi ko wàcce, kim ko jaarale muy Seydina Jibril, moo gën ci malaayika yi. Kim ko wàcce ci moom muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo gën ci ñi Yàlla yónni. Wàcce ko ci Ramadan te moo gën ci weer yi. Wàcce ko ci Laylatul Qadri te moo gën ci guddi yi. Wàcce ko ci xeet wi te moo gën ci xeet yi. Xeet wi ba xeet wi daj tam, ñiy taxawu Alquran di ko jàngale ñoo gën ci xeet wi. Xayrukum man taallama alqurana wa allama. Waaye fañ ko wàccee muy Màkka ak Madina ñoo gën ci pàkk yi. Nit ki man alquran sax bu ñu julli moo gën a yey ci jiite mbooloo ma. Xareb Uhud, ña fa faatu woon ci saxaaba yi, bañ leen di rob, dañ daan boole ñaar wala ñett ci benn bàmmeel. Waaye bu ñu leen daan boole, yonent bi day wax ne na ngeen seet ku ci gën a man alquran na féete penku. Kon alquran léppam ngëneel la. Ki koy jàng nag moom toyaabam kenn xamul nu mu toll. Xam ngeen ne alquran lu yàgg ci Sénégal la. Bam fi ñëwee ak léegi ëpp na 1000 at. Bi mu ñëwee, mag ñi nga xam ne Ñoo fi nekkoon, ñoo ko téye ak seen fukki loxo di ko saytu. Sonn ci nag. Mag ñi ñoo fent jumtukaay yi ñuy jëfandikoo ngir jàng alquran. Yett ay ëllëwa, ëllëwa yu mag, ëllëwa yu ndaw, ëllëwa yu diggu doomu. Sot ay xalima yi nga xam ne moom la ñuy bindee. Soos ay daa yi nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo. Di fab ëllëwa, soo ko raxasee def ci cox, weer ko, ndax su wowee mën a set, mën a leer, mën a weex. Kon mag ñi sonn sonn nañ ci alquran. Kon taxawaay yooyu mooy taxawaay yi nga xam ne ci la mag ñi jaar ngir téye alquran ba mu agsi ci sunu jamono. Sëriñ bu mag bi itam, xam ngeen ne bi mu feeñee dafa jàng alquran, dañ ko ko jàngal. Ba mu ko jàngee itam ba man ko, da ko doon jàngale. Ba mu koy tal, da daan jàngale alquran. Ku mel ni Maam Thierno Birahim, sëñ Moussa Ka mi nga wax naan Bàmba ko jàngal alquran ak xam-xam, jàng ak liggéey la boole woon ba am ndam. Kon sëñ bi daana jàngale alquran. Sëñ bi bëgg a saytu alquran moo tax mu wut sàkk ay daara, sàkk ay sëñ daara ñoo xam ne jàngale alquran rek mooy seen wàll. Sëriñ Daam Abdourahman bokk na ci ña ca gën a siiw. Sëñ Alsaan Jaxate bokk na ci ña ca gën a siiw. Sëriñ bi ci li ñu xam moo njëkk a sàkk daaray kaamil, ñuy jàng alquran muy seenub liggéey, lépp rek ngir téye alquran, saytu alquran. Sëriñ bi soo ko joxee kaamil mu jox la alal ju bari. Moo tax ku bëgg alal da ngay bind kaamil yët sëriñ bi, muy ñu koy jox addiye, muy nangu di ci teg alal ju bari, ñu koy jaay muy jënd. Dañ koy jaay sax kaamil yu ñu móol muy jënd. Dañ ko doon jaay sax xaaju kaw mu jënd wala xaaju suuf mu jënd. Yéen ñëpp dégg ngeen ne loo ko jox mu ne tegal foofu, waaye boo ko joxee alquran mu nangu teg ci dënnam. Daana wax moom sëriñ bi ne ndaw lu mat man alquran xamatuma sikkam, te képp ko xam sikkam bul ma ko wax. Kon ndaw ñii fi nekk man alquran, sëriñ bi xamul seen sikk. Daana wax su ndaw ma ne alquran mu ne ko yow léegi bokkutoo ci ndaw ñi, ci mag ñi nga bokk. Daan teral jàngalekati alquran yi. Wax nañ ne bàyyi sëñ Jatara ba mu doonee tuut tànk, baayam da ko yóbbu ci sëriñ bi mu ziyaare, ne ko kii mooy sama doom ji ma la tudde woon. Mu ne ko ndax dal na? Mu ne ko dalagul. Mu ne ko na nga fexe ba man alquran, ndax ndaw loo xam ne soo ko saytoo mu mokkal téereb Yàlla bi, sàggane ko ba wattuwu ko, gisuma ci kaw suuf lu ko jar. Am na ko mosa laaj ne ko ana sa doom ja juddu woon waxtu sàngam? Mu ne ko su doon góor day mat naa dal. Mu ne ko bi muy jigéen nag? Mu ne cell. Mu ne ko ñooyam kepp. Kon jàng alquran ni mu ware góor noonu la rawe, noonu ni mu ware góor noonu la ware jigéen. Sëriñ bi fonkoon kon alquran, jàpp ci. Nee na moo may wommat, mooy wommat ñi ma àndal. Bihi zaala gammi xiina amsaktuhu hudan sa ahdi bihi nafsi wa ahdi bihi sahba. Nee na jàng alquran, ku bëgg a texe tey ak ëllëg danga koy saxoo. Falaaxu alladi yatluuka yabqaa muxalladan ilal jannati al ulya bi gayri taraddudi. Nee na ku bëgg jege Yàlla na ngay jàng alquran. Wa man araada al qurba min mawlaahu fal yaqra il qur'ana la yansaahu. Day jàng alquran bañ ko bàyyi.
Wax na ci alquran daal yu baree baree bare. Looloo tax liggéeyub sëriñ bi mooy samp ay daara, samp ay sëñ daara, tax na ba alquran gën a law ci Sénégal, tax na ba ñi man alquran gën a bari Sénégal. Touba gii rek, mbooloo mi nga xam ne ñooy saytu daara yi, ku mel ni sëñ Mbacke Abdourahmane, mais mën na maa seere li nekk Touba ci ay daara ëpp na 1000 daara, ëpp na 1000. Liñ ci xayma rek xam ko ëpp na 1000 daara. Te nag mag ñi àndoon ak sëriñ bi ñépp a sampoon ay daara. Njabootu ko boppam kenn waxaalewu leen. Sëñ Chouaïbou daaraam kenn xamul kañ la. Sëriñ Saalix ay daaraam kenn xamul kañ la. Naka noonu njabootam gépp dañoo samp ay daara ngir bëgg a téye alquran, xam ne alquran liggéeyal Yàlla mënu ko gën a rëy. Kon ñun ñëpp war nañoo gën a fonk alquran ci di ko jàng, di ko jàngale ak di jàppale ñi koy jàng ak ñi koy jàngale, di jàppale sëñ daara yi, di jàppale dongoy daara yi. Dëkk bii ñu nekk nag, gannaaw damay tënk, 15 minute bariwul. Sëriñ Moodu moo ko sanc. Xam nga ne sëriñ bi moo daan wax naan dee leen sanc seen barabi bopp, ndax ku sancul ñu rëddal la, te ku ñu rëddal ne la yemal fii. Moo tax kilifa yi daan sanc seen barabi bopp. Moo tax sëñ Moodu fàggu na ay barab yoo xam ne du benn barab, du ñaari barab, du ñetti barab, du ñeenti barab, ndax xam na ne sa barabu bopp ca ngay mën a saytoo sa njabootu bopp. Ku toll ci jàng alquran, ñu jàngal la alquran, jàngal la xasida, jàngal la xam-xam, toqi la ci liggéey, toqi la ci ak taalibe, toqi la ci jaamu Yàlla. Sëñ Moodu ba muy toll ci jàng dañ ko jàngloo. Sëñ Mor Sànq lañ ko jox Ndindi, ci Ndindi moo ko jàngal alquran ba mu wattu bind kaamil. Mbindum sëñ Moodu, man xawma ku gën a rafet xalima sëñ Moodu, xawma ko. Ñi dàq bind ci la bokk. Ñu jàngal ko xam-xam. Sëriñ Moodu Faati Kanni moom sëñ Afi Buso mi ngeen xam moo ko doon jàngal xam-xam, ak Baye Sëriñ Buso al imam ñoo jàngal sëñ Moodu xam-xam. Waaye sëñ Fallu nag yar ko nag. Sëñ Fallu def ci moom li muy def ci moom, jox ko nag turandoom Cheikh Mouhamadul Moustapha. Damay bañ a guddal, waaye sëriñ Moodu mos na maa nettali xissa boo xam ne waxuma damaa toog toog dégg muy wax de, waaye man mos na maa nettali xissa boo xam ne bu gudd la, xissa boo xam lam làmboo lépp ci mooy yar gu ko sëñ Fallou doon yar. Waaye jataay bi du ko mate, xanaa beneen yoon. Kon sëñ Moodu ku bëggoon alquran la, ku bëggoon xam-xam la. Xam ngeen ne Ndindi, fii ci Ndindi wutoon na fa benn pàkk boo xam ne da ko waajaloon ngir def fa benn institut islamique, institut boo xam ne lim laaj lépp da koy am. Day am ay jàngukaay, dëkkukaay, fajukaay, am jàkka ci biir, am lépp ci biir. Plan ba defaroon na ko bañ tàmbali liggéey ba, waaye la tax liggéey ba mujjul sotti, ñoom ñii toog di sëñ Axma ñoom xam nañu ko, man xam naa ko. Waaye bokk na ci ay naalam nëga ni ñuy joxoñ projet bu rëy rëy, ñu ne sëñ Moodu moo fi def lii ngir tasaare alquran ak xam-xam. Kon nag loola ba tey naal bi mi ngi fi, te it aw sas la, lii ci la bokk. Te njabootam gi koo dem këram ma ngi cay góorgóorlu. Waaye nag naal boo xam ne day doon naalam boobee, njabootam gépp jàpp ci, ak i taalibeem, ak i bokkam, ak i soppeem, ak i sëtam, ak i sëtam sax, ñépp jàpp ci, loola war naa am.
Li ñu fi gis nag muy ay ndaw yoo xam ne ëllëg ñooy doon magi Sénégal, ñooy doon magi yoon wi. Jiw la woo xam ne bu ñu ko saytoo, suuxat ko, su màggee sëriñ bi lam bëggoon ci aw yoonam dana ko am na mu ko bëggee. Ndax yoon wi kat bari na ab rax, bari na lu ci bokkul. Sëñ Ahmadou Guèye moom sëñ Moussa Alima Guèye, xañ na mi ngi may dégg, moo ma mos a wax ne ma sëriñ Saalixu bi muy door a toog wax na ko ne ko yoon wi day li ci ëpp bokku ci, li ci ëpp bokku ci la wax de. Bu ñu ne woon yoon wi de lu ci bari bokku ci, wala am na lu ci bokkut, waaye yoon wi de li ci ëpp bokku ci la sëñ Saliou wax. Kon nag lool ku mu tiitalul dootoo tiit. Kon nag ndaw ñii nga xam ne ëllëg jiwu la ñuy doon, sëriñ Maxtaar andi leen fii, wut ay sëñ daara ñu leen di saytu, jàng leen alquran ba ñu mokkal, jàng leen xasida ba ñu man ko. Te ab murit kat day jàng alquran waaye day jàng xasida. Te jàpp naa ne bokk na ci naali sëñ Maxtaar mooy def fi barab bu ñu jàng xam-xam, jàpp naa ko. Waaye bu yooyu yëpp jàllee nag, gis ngeen xale yi li ñu wane fii mooy tàggat seen yaram. Gis ngeen sunu mag ñi bu njëkk laxasaay niñ ko fonke woon. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.